Mbokki Sénégal, salaamualeykum. Man seen soppe, seen xarit, seen doom, seen frère, seen sœur Ousmane Sonko may def vidéo bu gàtt bi rek pour waxtaan ak yéen, saafonteeg yéen.
Asalaamaaleykum waa askan bi, man la seen soppe, seen doom, seen mag, seen baay, seen frère, seen sœur, seen bàjjan, seen tànta, seen nijaay, seen maam. Maa ngi leen di nuyu yéen ñépp waa askan bi. Dellu siyaat nag ni ko Seydina Ousmane mu sell bi di defe, ne gannaaw sénégalais yi yéen seen xel yi dafa gàtt, da ngeen a gaaw fàtte. Xëy na dëgg la, ñu topp ko ci yoon woowu ba fàtte nañu ne bërki démb diskam boobu nga xam ne si xale yi nekk école élémentaire sax mémorisé nañ ko, muy maanaam woo nañ ma, ma ne duma wuy ji, da ngeen di jaar ci yoon wu baax wa, maanaam assemblée, ñu teggi sama mbalaanu kiiraay jaar ko ci yoon may doog wuy si. Bañ demee ma wër wëral wër wëral bañ teggi ko, ñu convoqué ma 9 heures ci suba, ma toog ba 11 heures ma génn. Ñi nga xam ne nag ñoo yor sûreté bi ci Ndakaaru, maanaam le préfet, ne ma doo jaar nii, nee ngay aw. Man leen duma jaar noonu ngeen wax, nii ma wax laay aw, ndax man maay Ousmane mu sell bi. Lépp luñ mayul benn sénégalais bu yor carte d'identité di yeewoo ci Sénégal, man mu sell bi la ko Yàlla may. Ba loolu jàll, ñu dellusiwaat ne dañ ma complot. Man ca waxi Ousmane mu sell mi, ma taal sama oto, wàcc sama ñaari jabar ci kër ga, ne garde corps yi tey soxlawuma leen, yéen fukk yi may wër yépp, ponkal yi duju leen ne mën naa dawal oto, am naa permis, damay doxi samay soxla. Te lañ ci gën a jaaxal ci mbir mi mooy jëmu ju sell ji di Seydina Ousmane, moom bis yu garaaw rek yu benn sénégalais amul pour di doxi wala tal nañ leneen, moom ci lay doxi def ay mbiram. Benn ba mooy plein couvre-feu, sénégalais boo xam ne si du docteur, député yooyu, te député yi xanaa ci cas bu extrême mooy tax ñu brûler couvre-feu pour mën a jàll. Moom mu ne ma ngay bëgg a dee ndax ndigil day metti. Def ko nag ci li nga xam ne si moom la Ndey Xadi mu sell mee wax, nee na bisu tabaski la fa ñëw ci kër ga, ndeysaan jaawale di laajte ndax fii mooy Eumeu Sène, mu ne ko du fii. Te defe naa ne Sacré Cœur la benn bi nekk, benn ba xaw ma ca Pikine la nekk, xaw ma nu ñu def ba demul Pikine waaye ñëw Sacré Cœur, waaye ba tey baax na. Nee na boobu mook jëkkëram ju sell jooju ña nga woon ca wanag wa, wolof yu piir sax lay laaj, ci wanag wa di rendi seeni xar, di préparer seen ndawal pour wàjj beeg yooyu, yéen ma gën a xam tabaski. Seydina Ousmane mu sell bi wàcc ñaari soxna ay doomam bisu tabaski, ñépp a ngi ci kër yi, julli ji nañ ba ñëw di lakk seeni xar di préparer. Ku sell ki moom dem na ndigg la mooy metti, ba ndaw si jaawale na, waaye nee na ci jaawale gi ci la ko woo, mu ne dafa am problème. Ñaari wax yi moom dañoo wuute, waaye bu ndaw si rek la ñuy wax. Nee na booba la fa jëkk a ñëw, te moom ci jëmmi boppam soxna xadis bu sell mais moo ko maaseel boppam. Ci massage ba nag leen laaj yéen ñii, yéen ñi nga xam ne sellu leen, ay sénégalais yu normal ngeen, kañ lañ mës a gis wala ban salon wala ban hôpital Lañuy maase ndigg ci ku toog ci ab chaise, pour muy clair. Ndax kat buñ juumul, soxna su sell si ak Ousmane nee nañ bi ñëwee dafa yëkkati mbubb mi ci gannaaw rek duju mu maase ko. Kooku mën nañ bàyyi mu jàll, waaye lañ ca jaaxal dana ñëw ca àdd 4 mai yi moom dañ ciy jaaxal. Bii nag moom ñaari loxo la woon, ku sell ki góor ki ak ku sell ku jigéen ki moo ko maase ak pomaatam bu seer mu dem. Waaw, ku sell ki moom nee na dafa ñëw laajte, dañ ko fa yabaloon foofu, xaw ma newuñu ko Sweet Beauté, mu seen lañ ko yabaloon, waaye mu ñëw Sweet Beauté laajte, ñu ne ko ah, ñu ne dañuy maase. Waaw, am nañ agrément yépp, ndax xaritam moo ko digaloon bu dem foofu. Xarit bi def naa xëy na mu seen la ko waxoon, moom moo ñëw jaawale adresse bu ñëw ci Sweet Beauté bi. Loolu amee, nee na moom dafa laajte ndax am na ay masseur yu góor, ndax moom dafa sell, nitu diine la, jigéen waruta laal yaramam boo xam ne si du ay soxnaam. Oustaz boobu nga xam ne kenn xamu ko ba tey, te bu nekkee ci biir Sénégal buñ sañoon dana génne man mii oustaz diw, man maa ne woon ku sell kii, bu dee da nga am da ngay faju, bu dee paj moo la tax a jóg, Sweet Beauté mën nañ la maase. Mu ñëw ndeysaan visité, ñu won ko seen agrément, dagg wemeek létt yi moom dañ ko teg ne won ko document bu wóor boo xam ne massage lañ fay def, faj, massage faj maanaam. Looloo tax mu delsi bi ko oustaz bi mayee, ci lay doog a ñëw nag def premier séance am. Ok, donc lii mooy disque boo xam def la ne xale bu ndaw yow mi may xool sa sœur bii mu ngi lay waxal ne nag mémoriser nañ ko. Liñ ci jaaxal nag muy bërki dem bi nga xamee ne suñ équipe nationale bi indil ñu coupe d'Afrique, ñuy dem di qualification mondiale, dem ba Égypte ñu dóor ñu 1-0. Gis ngeen fan yi tegal naa leen Seydina Sikkim borom oto ba naankat café bu mag bi tey du ci oto bi rek ne fee ci États-Unis. Dégg ngeen lim leen wax fii, yuuxu yi fii, Yàlla dëgg la, Yàlla dafa dëggu, Yàlla am na. Waaw, ndax Sénégal buñ qualifié woon, buñ leen dóorul woon, éliminé leen, Macky Sall ndeysaan pont yeeg terre yeeg sphère jam ñaajo yeeg berte yeeg autoroute yeeg lépp muy xëy di inauguré, di inauguré, waxuma la teg pierre mais dem inauguré ubbi ñu Sénégalais yi consommé. Buñ gañee Sénégal danañu may jàmm, sinon dana ci boole jig naa leen gi jig ba Coupe d'Afrique bu fi musta ñëw ñëw ci sama nguur gi. Tey ji Yàlla bëgg cee teg ñuy qualifié, kooku ndeysaan day metti ci Ousmane ak mu sell mi ak li ko wër. Ba gis ngeen vidéo boobu ndeysaan di wax Tunkara rek xol ba mbaa féex na ba tey, ndax den da doon jooy sax ndeysaan, ndax 1-0 ci ale ba defoon ne bu ñëwee Égypte au moins dana bi dugal benn wala ñaari góol, donc Sénégal jeexal na. Yàlla mi dara tawul nag gannaaw ñoom bi ñu defee seen programme, te nu ma bëgg ngeen seetlu ko, occasion yu mag rek la gaa yi yëngal. Couvre-feu ba ña ngay jëli Ousmane Sonko, gaa yi génn profito, ñi bëggoon a génn am seen problème ak Sénégal, am problème tëj bi ñu leen tëj, mënuñoo xëy ami dépense, mënuñu dara ndeysaan, ñu profito ci raxaloo ci gaa yi génne waa ji ku sell ki moo yor Sénégal, moom bu nee prip rek gaa yi ñëw. Temps yi yëpp wër-wëral gi bari na trop, dinaa dem procès, du ma dem, non lieu la, dossier bi dafa vide, dara newu ci, te dossier bu vide moom dafa naa amul, xëy na ay bagages am newu ci, mais yu Adji Sarr ñu ngi ca, donc dossier bi am na lu ci nekk. Ba tey ku sell ki ñu bàyyil ko lool, ñu choisir bis bi nga xam ne ci la ñuy def suñ qualification bee. Sénégalais yépp ngi ci kanamu télé yi, ñii ña nga ca stade ba 50 000 personnes, ba am ñoo xam ne sax dugguñu, ñeneen ñi ngi xëccoo ci site yi, ñi ngi ci télé yi rangi pour seetaan match bi. Kenn ku ne ngay ñaan, ñee ngay ñaan Sénégal qualifié dem ca mondial ba, dem Qatar. Côté bee ñu mel ne Tunkara moomu Avant ñuy dugg ci terrain bi sax, rey na Sénégal, éliminé na Sénégal mook ñoom. Bu ngeen xoolee ci biir stade ba sax, seen ay éléments ña nga fa woon, parce que 50 000 personnes ña nga fa. Ngeen gis ndeysaan ca bis ba, ca suba ga, réseaux sociaux yeeg ba ci seen télé yooyu, ay Walfadjri invité nit mu ñëw taxaw ne c'est officiel, jox dañ Ousmane mu sell mi mandat d'arrêt. Réseaux sociaux yi toj, ñu ne gendarme yu bari ña nga départ Dakar dem Casamance pour jàppi ko. Match bi ñëw, Ousmane Sonko gisu leen ko mu génn. Même cabinet yi, procureur yi démentir nañ nouvelle bi, mais gars yi bàyyi. Booba plan bi taxaw na, 50 000 personnes fële, éliminer Sénégal. En même temps ñi ngi jëli Ousmane. Bu ñëwoon rek ñu perte, booy yi di génn, ñu ñëw leen ña ngi koy jëli ci ay fake news, nañ ko tànn ay fen. Bu boobaa xam ngeen bomb day daal taxaw. Éliminer nañ seen Sénégal, booy yi mer nañ, xol yi tàng nañ, mën na am sax ñu annulé woon ñaari but ba ñu éliminé ci Sénégal. Xoolal mer moom, ñu génn nag ñu leen jàpp nañ Ousmane Sonko. Bandi yeeg booy yi tàng xol yeeg mer mi ak dajeeg seen clan yooyu, seen golo yi, ñoom ñëpp ñu daje. Dakar na jëppet, Sénégal na jëppet, ñu ne procès du am. Doogu ñëw ne leen nag ay dañ doon kaf ci koo xam dañ ko wax ne dañ lay entendre. Ndey Xadi mu sell mi dem na, déglu nañ ko mu ñibbi këram, ñu déglu jëkkër ji mu ñibbi, yenn témoins yi ñu ñibbi. Ousmane Sonko dañ ko war a entendre kese, new ñu leen dafa dem procès. Waaw, mais calculer leen li nga xam ne si moo xew: 50 000 personnes, nouvelle bi ña ngay jëli Ousmane Sonko, match bi tas. En même temps Pape Alé bu sell mi moom it, le plus grand journaliste du Sénégal, ñëpp nga ca match bay seetaan. Ku demul stade yaa ngi sa kër wala yaa ngi branché wu ci site yi fu ne di fu lox pour mën a seetaan match bi. Muy def live en direct ci Facebook di wax ci problème mu Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Lii hasard la pour yéen? Joueur yaa ngi ca terrain ba, tribune yaa ngi fees, vrai patriote yi ña nga fay ñaan, ñii ña ngay souffrir, ñii ñi ngi ci stress, ñii ñi ngi seeni laser def tout pour réew mi jàll. Pape Alé di def live en direct di wax ci Adji Sarr ak Ousmane mu sell mi. Ba Yàlla defee nag ñu gañe, gis ngeen gars yi del kat duur nañ kat benn dugg ci ba salaam mi ñu doon yaakaar laa la wax, muy seen yaakaar ñoom duur rate. Sénégal ñëw romb leen ndeysaan. Sadio Mané mu baax mi ñëw nam ko defe woon ci Coupe d'Afrique ba, nañu qualification baa ngi nii. Gars yi daal di dee, plan ba toj na. Ne foofa ña infiltré woon sax ci stade bi pour ñoom commencer bataille bi, ñemewuñ fa génne ay affaire Adji Sarr rek, ay Ousmane Sonko mu ñuy jëlee, il s'en fout, na dee ca kaso ba la ñuy wax. Bu kenn ne woon pré naan dañ fi wax waxi Ousmane Sonko, dañ lay fiir. Waaw, gars yi reculer, plan bi ne tasar toj. Ousmane nag ca ëllëg sa, à part xol bu ndeysaan li muy sell sell, xol bi day ñuul kukk. Félicitations joueurs yi, ñu ngi espérer bon ñoom ñu yàgg ñoo révélo sa rêve lañ toj keroog. Waaw, seen rêve pour yéen na ko Tunkaroon waxe, rêve bi jeexoon na. Mais suñ borom nee naa leen Yàlla dëkk bee ñu baax ñoo fa tëdd, ñu baax ñoo fa ñaan. Plan bu ngeen taxawal danaa rajax te du ngeen xam lu ko toj. Xoolal Yàlla na mu wëlbatee, Yàlla mu dëgg ma Tunkara doon wax, wax nga dëgg de, waaye war nga mere Yàlla nag, parce que li nga ko seedal fii keroog mu def safaan ba moom am nga problème, am na problème ak yow Tunkara quoi. Voilà, àdduna yëpp dégg nañu. Waaw, plan ba ne rajax. Ousmane bàyyi ba ca ëllëg sa, sénégalais yaa ngi feetu, ñii ñi ngi jubilé de gauche à droite. Mu ñëw ndeysaan toog en tant que suñu sœur, toog jàkkaarloo nit ñi di ñu wax yu ñàkk faydaam yi quoi, ay dañ may jàpp ak ay nangam nangam, préparer leen bu kenn ñëw, waaye na ngeen préparé wu, ah, mobilisez-vous, ngeen toog déglu déglu leen nag.
Non dit xamal na xale yi bu leen ñëw pour ñu ne Ousmane kat bon dee na, xale yi bu ñëw xam nañ dañuy dem par force. Ñu ci bare golo yu bare quoi, ñi nga xam ne si ñoom seen bakkan bëgguñu ci dara, nañ moo leen gënal seen ndey, gënal leen seen baay, moom lañ yaakaar àdduna ak laaxira. Xam nga ñooñu dañuy dem pour rek ñu ne waa ji il est tranquille. Gis ngeen ko dem na ba ne ab sœur la, ñun xamuñu woon ne jigéen la quoi, defoon nañ de frère kese la mën a nekk, mais xëy na lim sell dem ba romb suñu borom, donc xamuñu góor la, xamuñu jigéen la, donc frère la, sœur la, noonu lañ ko liire. Mais nee na leen procès bi kenn mënuma cee tëj ci dossier bi. Moom ci ak sellam, moom mooy sénégalais boo xam ne bokkul ak yéen ñii ak ñun ñii. Moom mooy juger, mooy décider dossier ba, mooy àtte boppam, mooy libérer boppam. Donc ne leen kenn mënu ko tëj, donc dossier bu vide la, du juge ba moo koy des. Donc tribunal amatul njariñ Sénégal, ay juge ak ay enquêtes yi soxlawul. Ñëwal ne ko Ousmane mu sell bi nu mu demee, mu la non, non lieu lañ koy def, y a pas de procès, y a rien, yoruñu dara. Waaw, mais au moins bu ñu yorul dara, yow da nga dañ la comploter, jox ngeen ay non, mais dem leen ngeen yóbbu ñooñu ñu jàpp comploteur bi. Le Sénégal a besoin de savoir. Adji Sarr dañ ko utiliser pour comploter la, mais sa waay nañ dem ñu jàpp yow ne yow set nga, gannaaw setlal nga sa bopp, jàppal comploteur yi. Dañ la bëgg a xam, ñun dañ bëgg a xam ñan la. Bu dee Macky Sall ñun ñu bàyyi ko ubbil la buntu palais bi, mais bu dee yow demal ca kaso bee cell gi da nga ko daan teg fee neen sawaay maa leen doon gëmloo ne dama sell, mais fake la quoi, bu leer. Ndax yéen xamu leen, mais Ousmane Sonko xam na lu koy xaar. Moo tax mu ne gars yi mobilisé wu, toog leen di xaar. Bu ma demee buñ ma téyee ngeen xam ne dañ ma bëgg a faagagal comme noonu mu koy defee. Actuellement ma ngay négocier parce que vidéo yi dañoo am, audio yi ñu nga fa, le juge yor na ko, ay avocat lu ñuy def lu dul traité dem. Lu tax dégguñu ko ba tey? Pour que vidéo yooyu bañ a génn le jour. Waaye que moom il est coupable, il le sait. Léegi nag muy leen di préparer dem di traité fee. Est-ce que dégg ngeen démb discours Ousmane bi? Dégg ngeen mu xas fi Macky Sall? Ñaata yoon la tudd Macky Sall? Bu dee tudd na ko, état bi rek lay wax. Juge yooyu, le doyen des juges là, lu ci waxul moo bind ci page Facebook am kii juge Macky Sall yi nangam nangam, attaqué magistrat. Démb nga gis mu leen di raay ndeysaan comme xar mu ndaw quoi. Loolu yëngalul seen bopp yi ak calme bu mu calme noonu. L'arrogant là ni mu calme dem naan bu leen stressé wu, yow ko fekk stressé ba naan seen sœur yow yaay digal nit ñi pour ñu sénégalais yi ñi ngi enjoy. Ousmane le jour avant lañ war a dem Qatar, gaa yi ci kër yi di jubilé, yow yaa stressé wu, yaa sa gaa yi ñoom Tunkara ak seen kàcc yi ngeen fi kàcc yi ak seen ñaan yi, seen sëriñ yi leen ñaanal di Sénégal perte ak yooyu. Yéen a stressé wu, ñun ñoo ngi enjoy gay de yee. Kon nag jeex na, duma ci sori, doole leen ci collage bi bii ma leen ci boole, defal naa leen yu bari de, parce que ñun duñ gaa mi ne fii yor ay këyit yu leen bindal di liir, yàq ay der, ay kura mag yi dëkkee moo ko doon tëddee, ki ko mujj a tëddee fii la ak ay boo xoolee benn xottam bi am na ba xaw ma point bu fa nekk. On s'en fout, la vie privée de les personnes là ne nous intéresse pas. Coura Macky na ko jox ko neex, elle est libre. Luñ suñu fagan ngaañ ba muy jël lijjanti kan moo ko mujj tëddee, ku ko jëkk a tëddee, yooyu mooy wax ji. Buñ toogee fi nañ wax lu am njariñ, wax ci ali kalaj bi. Waaw, bu ñu waxee point yu Ousmane Sonko fu mu nekk moo am solo parce que am na rapport ak lii ñu ko accusé. Bu Adji Sarr ne boo demee ci yaramam point nangam balam yooyu benn bu càmmooñ bu xaw ma bu ndeyjoor bi la fa nekk, kooku bu ñu demee mën nañ ko vérifier, ay jabaram xam. Mais Coura Macky ku ne bu amee góom ci xottu taat bi, maa ngi jéggal, lan moo ci suñu yoon ñun? Ban kan moo ko porté plainte? Ndax loolu lu muy nëbb ay ko doon tëddee fee, ku ko tëddee fee, lu suñu yoon? Ay fecckatu bale la, fecc bale lu ci nekk. Coura Macky, Coura Ndiaye la tudd, yàgg na ko wax, du lu bees, du nouveauté, du exclusivité. Elle a toujours dit. Man mi publier naa ay vidéo yu bare 2017, Coura Ndiaye laa doon bind, kenn tuddul Coura Macky. Coura bu bëgg Macky moo tax mu ne Coura Macky, mais Coura Ndiaye mosu koo nëbb. Donc yooyu bu ñuy wax nañ wax lu jariñ Sénégalais yi, mais ay vie privée yu jaambur, ay kii fii la juddoo, jëkkëram la amoon na fee, fase nañ ko, on s'en fout.
Kër goo dem am na kuñ fa takk, am kuñ fa fase. C'est où le problème? Problème am la moo xam. Gabriel Kane, dégg naa yaay Gabriel ay Gabon la juddoo, à part que Congo la juddoo, dem fële ay France, am na jëkkëram fase na ak jël na, am na doom, yóbbu na doom. On s'en fout. Adji Sarr la ñuy wax, moom mi jiiñ Ousmane Sonko viol. Loolu moo intéresse Sénégalais yi. Mais vie privée wu Gabriel Kane, vie privée wu Coura Macky ak yeneen personnalité, on s'en fout, suñu yoon newu ci. Waaw, déjà ñoo am na yeneen kilifa yoo xam dañ doon dem foofu di fa maase wu, mais am nañ ci droit. Kenn newul bu kenn dem suy bote maase wu fa, mais ñooñu fa dem kenn accusé lu woon de viol. Sinon li Ousmane Sonko daj moom la ñuy daj. Na nekk Macky Sall sax doon fa dem, mais ma kenn accusé wu ko de viol. Loolu mooy différence bi. Lii lañ leen ñu war a waxal nit yi, wax leen ci dara luñ mën a dégg. Waaye Coura Macky kee moo ko doon tëdde barki dem quartier bi la dëkk, kii mu ngi ca hôtel B, hôtel B, on s'en fout. Na tëdd ci mbedd mi, na ko defee ca fu ko neex, c'est sa vie privée. Waaw, sama vie privée lu ma neex laa ciy def, mais kenn accuse ma de viol derrière. Nañ wax ci Ali Kalaj bi, mais pour distraire les Sénégalais la ay dossier. Lii mooy dossier li ma leen di won, audio visuel. Ngeen déglu bu baax vidéo yi. Ousmane Sonko ay kàcceem, Ndeye Khady ay kàcceem, lépp da ngeen gis dara loo xam ne si ànd na ci, ngeen wax ma ndax am na ci. Waaw, te dinaa ci indil yeneen fen, yeneen yu mu fen ak ay gaayam ak staffam, sans entrer dans sa vie privée des autres là. On s'intéresse wuñu. Ku ne am nga sa vie privée, am nga ku lay tëddee, am na koy tëddee, mais on s'en fout, seen vie la. Loolu intéressé wu Sénégalais yi, du ñu distraire. Wax leen ñu ci Ali Kalaj bi quoi. Voilà vidéo yi suñu yor ci Sonko, audio yi na dem tribunal mu leer, ñu teg ko publiquement. Bu leen fi naree génne xale yi, même bu négocier, booy yi nar fi yëngal, nañ génne vidéo yi. Wala moom nag am nu mu leen freiné ba duñ génn, mu nangu s'il est coupable, mu nangu. Jusqu'à preuve contraire, ñu àgguñu, amuñu pour wax ne il est coupable ou non, mais ci liñ xam, ci liñ teg, il est coupable. Na dem mu dem le contraire, na dem mu génneel ñu Macky Sall ak ñi ko xam ne ñoo ko comploté, ñun ñu xam ko. Bu dee dañ ko comploté réellement, ñu démontrer ko. Mais yow palais bi dañ la ko ubbil, yow yaa waroon gën a yàkkamti procès bi. Ousmane, xool leen vidéo bi, ngeen déglu nag benn par benn. Waaw, ngeen déglu, après ngeen jugé. Man yi ma def yëpp, bii moo ma dàqal si vidéo yu ma def yëpp laa la wax. Xool leen ko, ma tàggu leen ba ci fan yi incha Allah ak yeneen document yu leer, audio visuel, pas carte këyit yu ñu ma bindal wala ñu may téléphoné di ma ko tegal. Man ne fii di ratatat yi, ku ne ma yàq sa dara quoi, amul benn sens. Yooyu intéressé wuñu. Fii leen ko di leen tàggu. Khadim Gueye TV du boo ci bi dul woon def ko yar ak teggin. Seen sœur bi mi ngi leen di tàggu ba ci fan yi incha Allah. Peace and love.
Ko jàkkaar lool mooy néeg bi, la fameuse néeg, mooy néeg bi nga xam ne fa la ñu wax ni mooy le lieu présumé, fa la yëf yi xewee. Salon bi, comme ni ngeen di gisee, balaa nga dugg ci néeg bi, benn caméra de surveillance encore mu ngi tiim pour wone ki nga xam ne mooy dugg. Mais comme ni ma leen ko waxee toujours, keroog ci le 2 février 2021, caméra bi branché wuñu ko woon. Li ko waral mooy gannaaw coupure de courant la ñu woon, débranché woon nañu machine yi, fàtte ko branché waat. Loolu moo taxoon keroog branché wuñu caméra boobu. Te keroog bi yëf yi di xew, soxna si nga xam ne moom salon bi muy Ndeye Khady Ndiaye, moom nekkuloon ci kër gi. Boobu demoon na hôpital dem seeti li nga xam ne mooy doomam bu prématuré. Boobu jëkkëram rek moom moo nekk ci kër gi. Bu ko defee dañuy dugg dans la fameuse salle bi nga xam ne fa la ñu doon maase Ousmane Sonko, mais fa la ñu doon maase. Comme ni ngeen koy gisee, ni ñu leen ko doon waxee, bu ñu génnee ci biir néeg bi, li nga xam ne mooy buntu bi, bu ñu ko delloo, comme gis ngeen ko, buntu bi du tëju. Donc xaw ma par ban extraordinaire la ñu mën a dugg ci néeg bi, tëj ko ba mën a fa mën a def loolu nga xam ne moom la ñuy tudd. Mais comme ni ma leen ko doon waxee, kër gi dafa am benn xale bu ndaw, xale boo xam ne 3 at la am, te fu ne lay daw. Donc bu bunt bi waroon na tijjeeku, ñu war fi mën a def dara, xale boobu war na mën a daw à tout instant. Bu ñu ko xalaatee, war na mën a jiixi jaaxa si xel yi. Mais beneen encore événement bu doy waar, comme ni ma leen ko wone, diggante fii ma taxaw ak buntu entrée principalu kër gi matul 5 mètres, boole ci matul 2 mètres pour ñu entrée wu salon.
T'envoyé sur ton téléphone.
Oui.
Adji Sarr ak faram bi nga xam ne moo ko ëmbal, moom la amal doom. Adji Sarr a un enfant de presque 4 ans.
Ndeye Khady feebar def am doom ju prématuré ca hôpital ba. Loolu du loolu lu Yàlla dogal nii rek de. Ñoom ñoo indi Adji Sarr, fexe ba Ndeye Khady génn salon bi. Parce que bu fa Sonko ñëwoon fekk fa responsable salon bi, la fa am du am.
Dafa am.
Ñoo dugal Adji Sarr ba noppi jële fa Ndeye Khady. Bi fa Ndeye Khady jóge, demal nga laaj Ndeye Khady ñaata massage la fa bàyyi. Mais comme Sonko moom warul Adji Sarr, warul Kumba, warul Binet, warul keneen, moom day maase wu bu ñëwee mën naa am. Masseur yi, ki ñu bëgg mu maase ko pour mu comploter ak moom du ko maase, ñu fay leen ku ne 300 000.
Hay.
Pour débourser leen.
Loolu révélation la de.
Dëgg laa la wax.
Ñu ne ko est-ce que pour massage Ousmane Sonko yow yaa désigné Adji Sarr pour mu koy defal? Mu ne déedéet, musuma wax ne Adji Sarr yow yaay toppatoo Sonko.
Adji Sarr man maa ko boole ak Sonko pour mu koy maase, comprendre nga.
Waaye yow viol moom kan lañ koy def? Viol Adji Raby Sarr, Adji Raby Sarr moomu am jëkkër ba tas ne musuma def rapport sexuel ci lii. Maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Keroog bi may wax junj naa ne laaj leen Macky Sall ndax xam na Adji Sarr. Seede bi tey ñëw na ndax xam na ko moom Macky Sall, ndax recevoir na ko. En tout cas génn na ci gémmiñu Adji Sarr, recevoir na ko te benn autorité APR moo ko fa yóbbu ci lim leen wax.
Maa ngi waat ci sama bàmmeelu yaay, mosuma gis kuy monsieur le président ñu kii nii président Macky Sall, mosuma ko gis, mosuma ko teg bët. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass laa yaakaar. Bu fekkee ne gis naa monsieur le président Macky Sall, bépp xaatim boo xamante xaatim nañ ma ko ci mbir bi, wala bépp liggéey boo xamante ne def nañ ma ko ci mbir bi nga xamante ne mooy sama diggante ak Ousmane Sonko, yàlla ma yàlla jël. Te bu fekkee ne gis naa ko, yàlla tey bu ma fanaan.
Nous ne sommes plus au temps des révoltes de salon. Comme je l'ai dit, notre moment de vérité est arrivé, celui des véritables gladiateurs.
Le plan est déjà dessiné. Yéen di ngeen ñàkk seen bakkan, yow Macky Sall ak ñi leen wër.
C'est le prix qu'il faut payer aujourd'hui pour protéger notre projet.
Moom incha allahu rabbi dinañu jël seen bakkan. Yéen bu soobee yàlla, kii di Antoine Diome, kii di Macky Sall, kii di procureur, kii di Yakham Mbaye, defkatu ñaawteef yi, lim juum, bugguma lim ñëpp. Après ngeen jël ay policier mu leen di wër wala ay gendarme, déedéet, loolu du leen ci génnee.
Soyez mobilisés. Le combat s'annonce mortel. Le mot n'est pas de trop.
Nous on est prêts pour vous. Ñun pare nañu pour yéen doomu xaraam yi.
C'est le prix qu'il faut payer aujourd'hui pour protéger notre projet.
Génn koo leen jàpp rek ci mburoog sow, ñëpp benn lañu. Koo leen jàpp ci mburoog sow, waa Thiès taal leen kër Sow, allumer la maison de Sow. Waa Thiès laay waxal, këru Sow na boy.
L'heure n'est pas au conciliabule, elle n'est pas aux discussions numériques, elle n'est pas aux discussions de salon, l'heure est au combat.
Jeunes yi nga xam ne nag yéen a ngi génn di manifester, continuer leen seen combat, continuer leen seen xeex, continuer leen seen résistance. Ponkal yi ñun ciblé nañ leen ba pare, xam nañu nu ñuy def pour jot ci ñoom.
Nous avons l'habitude d'entendre que le Sénégalais n'est pas combatif.
Kii di Antoine Diome, kii di Macky Sall, kii di defkatu ñaawteef yi, yéen dinañu dem, dinañ leen yóbbaale. Notre plan est bien dessiné te du leen bàyyi ginnaaw. Bu ma leen ko waxee rek gëm leen ma.
Soyez mobilisés. Le combat s'annonce mortel. Le mot n'est pas de trop.
Famille Ousmane Sonko toutes réunies, ñoom ñu ngi nii di dund mbégte bi ak doomam yi ngeen di seen ci vitre baie vitrée yi plutôt, ñoom tamit ñu ngi kontaan loolu.
Dafa am sama benn élève bu nekkoon Sweet Beauté, ñu koy wax Fatou, Casamance la dëkk. Dama ko boole woon ak Sonko mu di ko maase.
Adji Sarr man maa ko boole ak Sonko pour mu koy maase.
Kii fan nga ko xàmmee? Fan nga ko xàmmee? Est-ce que jaawle woo ko? Am na ko fi nekkoon, niroo nañ de, mais du moom de. Est-ce que jaawle woo ko? Kii bu fi commencé yàggul de. Est-ce que jaawle woo ko? Ko moom tuddoon, ban tudd la joxoon? Kii nag aji la tudd, aji la tudd de. Est-ce que jaawle woo ko? Ma xale jigéen ñi dañoo niroo de, mën naa am, mais man de wax dëgg fa yàlla man yaakaar naa kii maa siw la de.
Ni teint noir bu rafet la te dafa njool, am forme nag, te dafa set, daa set wecc.
Wàcce guñ sax tey samedi bi, ñoom nee dañu guddee wàcc, dañu liggéey ba si kanam. Ma ne xaaral ma woo la boole la ak moom. Fekkee defoo dara nga jaar fa. Boo fa jaaree da nga am dara de, xale bu set la.
Bu mu commencé si man yàggul, bu mu commencé si man yàggul de. Man nag léeg-léeg damay fàtte parce que ñi may yor ci fii tim day bëri, te léeg-léeg fii dañuy ñëw arrêté commencé waat, ma fàtte ko. Mën na nekk am na keneen ku fi nekk de, mais kooku moom xam dafa xaw a ñaaw, xam naa doo ko soxla. Am na keneen ku fi nekk mais kooku dafa xaw a ñaaw.
Mooy Ndeye Khady, ba affaire bi tàmbalee ba léegi dama koy ñaan mu noppi. Ba affaire bi tàmbalee ba léegi ñi may siifur ñëpp xam nañ ni dama naan ko Ndeye Khady noppil nga tëj sa gémmiñ gii, mu lànk di wax rek. Pape Alé Niang, yow mi nga xam ne professionnel nga, ponk lu maamu journaliste nga Sénégal, mënoo fee lim ñett nit si ñuy leeral te boole woo si Pape Alé Niang. Dimbali ndaw si ngay jël Pape Alé Niang, wala boo ko di boo bu ko mënta ñàkk jël, bu dee jël nga koy laaj ay question wala nga kii, waaye da nga ñëw ubbil ko sa micro mu wax ba doyal dem yoonam. Te lépp lu mu wax day pëtëxal boppam di pëtëxaale ay nit. Ndax digganteem ak Ousmane Sonko laa daan dégg premier massage, deuxième massage ba deuxième massage ba tey ji indiwaat na keneen, nee na moom la boole woon ak Ousmane Sonko mu ko daan massage. Kon ba léegi mi ngi wax yoo xamante ni saa bu waxee rek boo ko digluwut nag wala jàngatoo doo comprendre. Fu ne gis naa ñu bëri ñoo xam ne ànd nañu Ousmane Sonko, ñoo yanu geerum Ndeye Khady bi di daw ak moom di xas gouvernement bi. Te wallaahi xasim buñ teelu woon Ndeye Khady xool ko xam ne Ndeye Khady mi du koy defaral Ousmane Sonko. Yàlla léegi ma tax di wax ak li ma gis te loola sa kanam lay leer. Ndeye Khady du koo xamante ni day defaral Ousmane Sonko. Lépp lu muy wax nag xaj na du lu mu yéene pour yàqal ko, mais lépp lu mu wax boo ko toppee lu yàqal Ousmane Sonko la, waaye lu yàq société bi la moom Ndeye Khady mi, ndax mënut a communiquer te du noppi, dafa war a noppi. Beneen bi mi ngi ni dañ doon dem Kaolack ñu agressé leen, waaye léegi nag buñ leen agressé ñu ni mu ñëw nangu sama iPhone bi yóbbu. Léegi ana sa iPhone bu jëkkër, ñi nga àndaloon ana seeni téléphone, ana seen xaalis, ana seen saak, ana seen lépp. Laaluñu téléphone sa jëkkër, laaluñu kenn, weñ ñu sa loxo, dóoruñu la, dañoo ñëw agressé nangu sa iPhone dem, jëluñu leneen, dóoruñu leen, defuñu leen dara. Ay agresseur dinañ agressé, dinañ ñëw ba seen oto jël fa benn iPhone dem yoonam. Nga yaakaar ñun ay dof ngay waxal. Sab téléphone fa mu nekk demal nga lijjanti ji ko. Sab téléphone iPhone boobu fa mu nekk demal nga xooli ko, fa mu nekk demal nga lijjanti ji ko te wax nit ñi dëgg. Beneen bi nga kërwe, ñëpp ay kërwe, ñëpp la ñuy agressé. Loolu ñun suñu yoon nekku si. Ndeye Khady, damaa bëgg sénégalais ñu yeew te bàyyi seen xel yi ñuy fawe. Beneen bi nee nga ki daan maasi Ousmane Sonko dem na ba tijji salon boppam, ay police di ko woo wala boog ay gendarmerie naan ko Ndeye Khady moom salon bi, Ndeye Khady moom salon bi. Mais moom na demal boppam si yoon. Bu demee si yoon mu génn numéro yi koy woo daan ni numéro yi kat dañ may woo di ma menacé, wala ñu ne numéro yi dañ may woo, waaye moom ma nga toog jàpp boppam di la woo di lu ne mu def loola ko yow nga ne.
Yàlla du weer kenn.
Yàlla du weer kenn.
Ku weeru rek.
Ku weeru rek.
Yaa weer sa bopp.
Yaa weer sa bopp.
Moo tax bu ñu bëggee bañ a weeru.
Moo tax bu ñu bañee weeru.
Bu ñu weer kenn.
Bu ñu weer kenn.
Bu ñu xas kenn.
Bu ñu xas kenn.
Nañu wut li ñu bëgg nag.
Nañu wut li ñu bëgg rek.
Bu kenn dox suñu digganteeg
Bu kenn dox suñu diggante nag suñu objectif.
Waaw, waaye nag.
Waaye nag.
Ñu def ko ci sutura.
Ñu def ko ci sutura.
Ormalante.
Ormalante.
Beneen phase complot bi mooy léegi tey ñu accusé ko terrorisme. Loolu ban commentaire?
Waaw, xam nga loolu mën na si ci ndax waxoon na bu yàgg ne xëy na daañ ko biñ mbirum 94 milliards yi ba mu jàllee mënu luñ ko dara, xëy na daañ ko jiiñ ci affaire mërs. Xam nga waxoon na ko.
Waaw, waxoon na ko.
Affaire bii ñëw. Ah, Badou dafa def yëfu terrorisme, bëgg di jiitu paaka ci mbar bi. Non, xam nga yooyu yëpp c'est pas ça le problème. Nga yaay surtout Ousmane na def discours yu jàmm. Ñun di man bi ma ci duggee di dem kër Macky Sall te ça fait 7 mois soxnaam bëgg ma gis ko ma bañ. Jàmm rek a taxoon. Jàmm moo tax Alioune Tine dugg ci. Jàmm moo tax sëñ Mountakha ak kilifa yi diine yëpp wax ci. Jàpp naa ne c'est de ci li Ousmane Sonko wax ne deuxième vague bii ñëw moo gën a garaaw. C'est un discours irresponsable. Xëy na 13 nit doomam da cee bokkul moo tax mu ne deuxième vague dina ñëw. Xëy na entreprise ñuy lakk bosam da cee bokkul moo tax mu ne deuxième vague dina ñëw. May wax xaritu Ousmane Sonko nañ ko wax deuxième vague mu teg ko fi suuf. Parce que bu ko taalaatee du ko fi bàyyi. On ne laissera jamais ce pays être brûlé sur du mensonge. Bu fekkoon ne daa wax dëgg, Macky Sall da ko doon complot, man boobaa du ma ci am benn xaar ma yàlla. Waaye lim ne da ko doon complot te complot ba du dëgg, moo tax sénégalais wàcc mbedd ba lii am. Du ma na kenn du warul nanguwaat Ousmane Sonko du leen dugalaat ci giraawaali gu mel nii ci ay caaxaan.
Médiation sëñ Mountakha Bachir, yaa ngi koy wax léegi, wax dëgg yàlla mu am taxawaay bu am solo na mu ko dama ko tàmbalee askan wi rek ci yëf yi ba bëkki dem gis nga na mu matérialiser jàppaleem ci ñi loru Ci xew-xew yu métti yu tiis yooyu fi doon jox leen 50 millions. Waaye ñu bëri si askan wi ñi ngi ragal tamit apaisement bii nu wax nii ak kilifa diine yi ni ñu sàkkoo jàmm de part et d'autre, que procès bii nga xam ne sénégalais yi, lu ëpp ci sénégalais yi ñi ngi xaar loola am pour ñu mën a xam fu dëgg gi féete. Est-ce que apaisement bi ñu vent d'apaisement bi du ñu yóbbee ci ne ñu ni ah non, kon pour jàmm am nañu bàyyi procès bi?
Xam nga sëñ Mountakha moom, maa ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax Mbacké, ndax ni mu taxawee rek jàpp naa ne loolu mooy li ko war. Xëy na nit ñi xamut sëñ Mountakha, waaye ñun ñi dëkk judd ci kanamam, ñun xam nañ nii rek la mën a mel, nii rek la, nii la mas a mel naka jekk. Mooy nitu jàmm la, nitu mbégte la. Yàlla na ko Yàlla gën a may fan gudd bu àndut ak ordonnance.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Sëñ Mountakha jàmm la woote. Waaye sëñ Mountakha waxul bu benn bu procès am. D'ailleurs bokk na ci sax kàddu yi ñu jóg ne moo ko wax. Mooy procès bi gaaw. Kon jàpp naa ne sëñ Mountakha moom du lem loxo justice. Dana bàyyi justice mu def la nga xam ne moom la mën a ñaan président Macky Sall te tam man ko ci nguuram. Loola moom ba mu ko ñaanee, président de la République def na la ko ca war. Waaye nag procès bi moom jàpp naa ne kenn rek moo ko procès sa mënatul a ñàkk aujourd'hui.
Waaw.
Parce que nag procès bi jàpp naa ne Ousmane Sonko am na njariñ, am na intérêt procès bi am.
Waaw. Pour moom tam mu sauver boppam.
Adji Sarr aussi am na intérêt procès bi am. Sénégalais yi nag itam am nañ intérêt procès bi am.
Adji Sarr sax dégg nañ ko mu ne moom kuy yàqamti procès moo la gën a yàqam ndax fi ñu toll nii dañ ko tënk.
Oui.
Ndax pour sécurité moo nekk en jeu, moo dem moo dikk.
Et puis yem na ci mu foofu sax nee na bu fekkente ne Ousmane Sonko mën naa waat ne mosuñoo séq dara, moom ba mu retiré plainte bi. Ah, maintenant boobaag léegi nag Ousmane Sonko waatagut. Su mënoon a waat moom xëy na dina yombal mbir mi.
Ah, kon yow kon yow kon yow da nga xalaat ne dafa war a waat Ousmane Sonko?
Déedéet, non, man xam nga waat man gëwuma ko ci état.
Waaw.
Man gëwuma ko ci république. Fii Sénégal gëwuma fi waat ci kaamil en tout cas. Waat moom ci constitution bi lañ def te ko kuñ fal moo koy def. Ñu koy def bëriwut. Président de la république, même ñun député yi sax du ñu waat. Ak les magistrats et cetera et cetera. Ñooñu rek ñooy waat te constitution bi la ñuy waate. Kon encore une fois man loolu Adji Sarr wax na ko, dama ko nettali rek, mais man en réalité gëwuma loolu. Li ma jàpp mooy la vérité judiciaire moo est la seule vérité dans une république. Na juge yi nañ ko atte, ñu xam Sénégalais yi xam fan la dëgg gi féete. Su fekkente ne Ousmane Sonko liñ koy jiiñ moo ko def, ñu teg ko daan yi ca war. Su fekkente ne liñ koy jiiñ tegu ko, ñu teg da Adji Sarr daan yi ca war. Lii mooy république. Procès bi moom daa war a am te day am.
Te ne dafa war a gaaw sax ndax ñu mën a jàll ci leen.
Daa war a am.
C'est-à-dire, je donne un cas par rapport à Sonko. Bi mu waxee li mu wax, ñu bari ñëw nañ ma seet si ma. Waaw. Am na loo xam ne dox naa ko te duma ko wax ci mbedd mi.
Mars bi.
Waaw, pour loo xam ne ma mun naa wax Sonko ne lii nga wax, buñ la yaroon ci lelu cosaan doo ko wax.
Réew mi tàkk ba noppi, kilifa di nii nay doog a intervenir. Parce que am na loo xam ne suñ ko taxee woon peut-être bu njëkk ba sax du ñu egsi fii. Li ma bëgg a wax Sénégalais yi mooy lii ab complot la.
Ak a ñeme Yàlla.
Vraiment nit ñi dañoo war a respecter les Sénégalais. Ñàkk fayda weesuwul nga def tooxi doone ba ñu jàpp la, amoo la wax lu daal kii moom a piégé ak kii moom a galgal ak nangam nangam. Man opposant la, aw ma xaalis, mënuma ci fay ay 200 000 francs.
Xam nga ni da ngay fen.
La may am ci benn dossier rek mënoon naa liggéey at du ma ko am ci at.
Quelle déception du jour.
Naam, dem naa fa 21 heures.
Yàgg naa koo soupçonné.
Parce que li ma yëg ci sama yaram ba xam ni war naa dem defi sama séance de massage, man maa ko xam.
Musu fee am moom, wax dëgg Yàlla.
Dañ maa bëgg a dimbali ñoom. Nañ dem wax seen leader mu taxaw, ñu def lépp procès am, ñu àtte ma ak moom. Man lépp ku képp ku ma jàppale na dox si loolu. Bu fekkee bëgg na ma jàppale, soxlaw ma xaalis, soxlaw ma dara.
Tëju laa wax.
D'accord.
Su fekkee ne moom dafay ñëw summeeku. Xam nga ki dagg weyam soxla muy summeeku. Ki summeeku dugg ci néeg tëdd. Kooka jigéen di la bësal. Nga bàyyi fa say soxna. Am nga problème ak Yàlla.
D'accord. Loolu moom mooy.
Waaw, bi ci des. Su fekkee ne wax nañu ne moom dafay yore ngànnaay. Bu yore ngànnaay ki koy séen du ko xam. Lislaam bépp góor bu am jabar wéet ak jigéen ci néeg ngeen tëj loola atte njaaloo lañ lay atte.
Kon yow daal jàpp nga ni Ousmane Sonko fii léegi ñu ngi jàpp ne daan na dem foofu noonu. Li mu def
Xalwatu ji nga loolu, bu dee réew la comme Arabie Saoudite.
Waaw.
Dañ koy rey, dañ koy jam xeer ba mu dee. Réew yu koy appliqué, du réewu jullit yëpp ñoo koy appliqué, mais am na réew yu koy appliqué. Iran ci la bokk, Arabie Saoudite ci la bokk ak yeneen i réew.
Islam ak lu tax mu dem fa nga laaj, ndax dafa ne dafa feebar, mu wane ab kayitu ordonnance ni dañ ko digal kinésithérapie. Charia lum ci wax mooy dafa xaraam ci bépp fànn, ndax ku dëkk ci réew mi am culture tuuti xam nga ni salon de massage boobu du salon de massage kinésithérapie, waaye ay caay-caay kese moo fa nekk. Ay xale yu jigéen yu dem ubbi seen salon, amuñu benn diplôme kinési. Seen publicité yi nga xam ne ñu bëre man ci taalibe yi ak parce que ñun ay nitu diine lañu, dañuy gëstu tamit, ndax duñu tëb rek wax. Lu ñuy publicité seen salon mooy ñëwal summeeku ba set, ñu toppatoo la ba nga am mbégte. Wax yu ñaaw yooyu, xale képp ku ko publicité ci dëkku diine, dëkku charia, dañ la war a jàppe ci bés boobu, tëj la kaso, duma la 70 yar yu métti, yar la yar yu métti. Loolu mooy atte bi ci charia. Ki fa dem ak ki koy def yépp la ñu war a jàpp, duma leen duma yu métti. Bu dee dafa ne am na ustaas bu ko digal, yaakaar naa ustaas boobu bu dee dafay ànd ak moom, ustaas bi war na di wax dëgg. Ustaas ba juum na ba ci kanamu Yàlla, ndax xaw ma ban école la jàngee, ci ban idéologie la ko teg, waaye teguwut ci mazahibul arba. Su ñu waxee mazahibul arba mooy ñeenti école yu l'islam sukkandiku. Lu dut ñeenti école yooyu, koo fi tudd ci école rek l'islam reconnaître ko. Sukkandiku diine yépp, Afrique, Asie, Amérique, ci continent yépp weesuwut ñeenti école yu mag yooyu, mooy imam Malik, imam Hanbal, imam Shafii ak imam Hanafi, ridwanullahi alayhim ajmain. Te lii buñ ko waxee dafa nekk loo xam ne ala ittifaqul ulama wal jamhur, bépp borom xam-xam bu musa wàcc ci kaw suuf ci diine accepté nga ñeent ñi gannaaw biñ feeñee ni kenn waratul sukkandiku lu dul ci ñeenti école yi. Moom la alamu islami bi yépp nangu. Keneen ku fi ñëw nag bees la te defagu fi 400 at, te yooyu kenn du ci sukkandiku. Imam boobu ko digal loolu, imam bi juumloo na ko ba ci kanamu Yàlla, bu dee imam bi la ci moom la sukkandiku. Te moom it culture générale am ci suñu gis-gis yaakaaroon naa ni waru ko may muy juum juumte gu rëy googu.
Ñu ngi ko doon souligner également, Ousmane Sonko nan la def ba xam li nga xamante ni nii moom moo di institut bi?
Waaw, comme ni ma ko waxee woon rek, parce que Sonko jour bi mu njëkk a ñëw si kër gi 2019 la tombeel. Jour boobu mi ngi tombeek jour tabaski. Man kese maa nekkoon ci kër gi ak sama jëkkër ak sama benn doom bu jigéen. Jour boobu bi mu fiy ñëw, mi ngi ñëw ay diggante 11h jëm midi. Bu mu ñëwee, mi ngi fekk maa sama jëkkër ñu nekk si wanag bi di defar suñu yàpp xar tabaski. Mu sone, ma tijjil ko. Jour boobu la nekk première fois bu njëkk a ñëw ci kër gi. Bi ma ko sonelee, mu tijji, mu ne ma: "Fii c'est Immo Sène?" Ma ne ko: "Non, fii Sweet Beauté Spa la." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw." Ma ne ko: "Eumeu Sène boobu ngay wax de, am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy jaawale sama numéro ak numéro." Numéro Immo Sène moo nekk 824 33 824 99 29. Sama numéro moo nekk 800, non, waaw, 842 99 29. Xam nga numéro yooyu benn chiffre moo leen tàkkale.
Sama benn xamee ñu ciy waxtaan, mu ne ma: "Man de am naa fu may defee fii samay séance, te institut bu légal la, am ay kayitam, reconnaissance su état, di institut bu set, institut bu responsable, te ka ko moom ak jëkkëram ak ay doomam, ñoom ñëpp ñi ngi dëkk ci biir." Ma ne ko: "Ah, loolu de war naa dem xool." Bu ma demee xool, bu méngoog li ma xalaat, ma dem def foofu samay séance. Ba ma demee, ñu recevoir ma, ma visité, ñu xool, dugg, ma gis ni vraiment macha Allah, ñu woon ma seen agrément bi leen état jox, ne leen jox mat ngeen lañ leen doyee pour mun a def des séances de massage thérapeutique, mooy massage u faju.
Donc ci juum jaawale numéro yi moo ko indi fii moom Ousmane Sonko.
Ah, bu mu dugg see de, loolu la ma wax. Bu mu dugg see, daf ma wax carrément, jour boobu mi ngi téye benn frotté, frotté bu cher sax, mi ngi ko téye si loxoom, parce que frotté bi man leer na ma ne frotté bii kii di frotté nekk frotté boo xam ne nii bu kii la daal, bu yomb, parce que moom lu ñu fi ñëw yëpp musulaal suñu huile. Comprendre nga? Mais jour boobu bi muy dugg si kër gi, dafa wax carrément ne ma: "C'est Immo Sène?" Ma ne ko: "Non, non, fii Sweet Beauté Spa la." Jour boobu la commencé. Jour Léegi si laa ko ne ko ñëwal mu tëdd, sama jëkkër mii du ma bàyyi ma fen. Jour boobu mu tëdd, ma maasel ko ginnaawam mu dem. Bi ma dugg see sax maa ngi wax sama jëkkër naan ko ku ma maase de Sonko la mais.
Ba ma ñëwee bëgg a def séance, dama leen ni ndax am ngeen masseur? Ñu ne ma ah, wax dëgg Yàlla, fii ay masseuse moo fi nekk, mais nous sommes très professionnels te massage thérapeutique la ñuy def. May leen ma dinaa dellu si ñu xool. Bi ma génnee, dama woo sama benn oustaz, ma ne ko ah, man de bëgg naa massé wu parce que sama médecin moo ma ko digal ci cadre ay jàngoro yu ma yor yu ma sonnal. Waaye nag bi ma demee ci bërëb sàngam, ay jigéen ñoo fay massé, loolu loo ci xam? Mu ne ma su dee faju moo la tax a jóg, loolu aayul ci diine. Dafa mel ni jigéen bu dem seeti un gynécologue wala nga dem hôpital feebar, ki la war a opérer wala ki la war a jëlal sa der wala nangam nangam, jigéen la, kooku faju la. Kon demal nga faju ji. Ci laa dem 2 jours plus tard def sama première séance. Maa ngi wér gu yaram gu mat sëkk, canceru ma, ah, ci lu ma yëgul, jabetu ma, aw ma insuffisance rénale, aw ma benn xeetu jàngoro, maa ngi nii, alhamdulilah. Yàlla daf ma nattu ba may nekk gone ba fii ma toll nii, ma ànd ak ay jàngoro yoo xam ne dafa laaj faju.
Ñaaw njort tax na Sonko teel a xaacu ne lépp politique la, waaye Ousmane ne lépp politique la teel na te it yéex na. Lu tax teel na? Yàgg Adji Sarr la woon jamonoy couvre-feu, borom bi képp mooy ki leen ñetteel ne weddiwu leen ne Aïssatou Ba génnoon na. Lu tax ma ni yéex na? Yow mi bokk ci ñu askanuk lëmm yaakaar ëllëg sak ndawal ni kéwél bukki wëree la boor bu ne ci nga waroon a ñaaw njort, ne ñaaw njort mooy tax kéwél màgg ba toll ne ba doom. Boo xamoon politique dëgg, sak tànk lu muy def ci bërëb boobule, du sëfoor du garde corps ànd ak loo.
Tey xam nga ni Diamniadio affaire amagu fa. Niveau d'infrastructure zéro, niveau d'équipement zéro, pratiquement dara amu fa. Soo jëlee zone waaw, non, soo rombee di nga gis quelques bâtiments, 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 quelques bâtiments.
Avec toi, rien n'est jamais possible.
Lu mel ni Corée du Sud, ci réew moo xam ne réew mu ndaw la, réew moo xam ne région de Diourbel sax moo ko ëpp ci superficie.
Tu dois désapprendre tout ce que tu as appris.
Blabla rek.
Dañu war a concentré wu. C'est-à-dire, il faut pas se laisser divertir par ceux qui parlent. Ceux qui parlent doivent parler, c'est leur rôle. C'est normal qu'ils parlent, qu'ils critiquent, qu'ils inventent. Ils veulent discréditer notre action pour que les populations se détournent de nous et que finalement ñoom ñu am chance ñëw toog. C'est normal, loolu lañ bëgg. Mais ñun nañu am fulla bu toll nag li ñu yor téye ko, liggéey ko, askan bi di ko gis, kenn du ko xëpp suuf.
Bu Macky Sall duggee ci TER bi dem Diamniadio, bu dellusee santatuma Sonko.
Ce train, particulièrement nos amis de la banlieue, mais aussi ceux de Rufisque, de Bargny, de Diamniadio, et demain jusqu'aux passagers qui viendront à l'aéroport international Blaise Diagne. Vous voyez que ce train est tout à fait moderne et il est destiné à l'ensemble des Sénégalais, mais aussi des étrangers qui visitent notre pays. Je pense que c'est un saut vers l'avenir et c'est ça qui me fait le plus plaisir. J'avais indiqué que ceci faisait partie du legs que je veux laisser aux générations futures. C'est pourquoi je voudrais en ce moment féliciter tous les acteurs qui ont travaillé dans ce projet, qui est un projet global. J'aurai l'occasion de revenir là-dessus tout à l'heure.
Vous dites que c'est un saut vers l'avenir, d'aucuns l'appellent une révolution. Est-ce le renouveau véritablement du ferroviaire au Sénégal?
Oui, c'est le renouveau du ferroviaire, c'est de façon générale l'ambition que porte le plan Sénégal émergent que j'ai mis en place depuis 2014.
Qui est une vocation, une volonté de transformation positive de notre pays, de son économie, dans une économie inclusive, dans un état de droit. Et cela suppose que cette transformation se fasse avec les dernières technologies qui existent de par le monde, qu'il s'agisse du TER, qu'il s'agisse des autoroutes ou alors de la compagnie aérienne, nous sommes dans ces standards-là, puisque c'est ça l'ambition d'une émergence. Nous y sommes déjà, mais nous allons amplifier la marche pour que dans l'horizon arrêté, vraiment le pays soit un pays moderne, mais un pays qui repose sur ses valeurs, qui repose sur le droit, un état de droit, mais également un pays qui travaille en solidarité avec l'ensemble de ses filles et de ses fils.
Waa Sénégal, yéen seen problème yu bari yi bàyyi leen ko. Macky Sall li leen di lijjantil lii mooy BRT. BRT yoonu boppam lay am. Mi ngi ni oto yaa ngi ni am seen yooni bopp. Ah, fii amul benn trafic, amul benn lu koy yàqal ci yoon bi, mooy day dem normal. Li mooy BRT, yéen a ngi koy gis. Bëri ngeen problème, am leen patience di mën a muñ, da ngeen di nangul kii liggéey li muy liggéey, mi ngi liggéey bu baax. Li mooy BRT. Dee leen xool léegi mu ñëw, mi ngi ne di jël passage yi. Gis nga, gis ngeen ma ngoog.
Dem ba sax di comparer ay chiffres yi nga xam ne chiffre officiel aussi.
Waaw, xam nga bu dee fenn nag moom, jàpp naa ne Ousmane Sonko moom kenn dàq ko Sénégal. Rappelez-vous, moo fi waxoon ne député duñ fay impôt. Ba mu fay, ba mu nekkee député léegi waxatu ko.
Déet waay.
Ñaaxaar waxatu ko. Booba la ko mujj wax, ba mu fa nekkee député waxatu ko, parce que xam na day fen. Bi ci des mooy nee na woon fi Mamour Diallo daal détourné 94 milliards, xam na preuve yi fu mu nekk, amul, xamu ko, amut, parce que loolu daa amul. Nee na fi bëgg dem Macky Sall ak Antoine Diome ak Bassirou Gueye ñoo ko complot ci affaire Adji Sarr bi, dara du ci dëgg. Bëgg dem nee na fi way affaire code pénal bi, Nicolas Sarkozy ak Tony Blair ñoo ko conseillé Macky Sall. Or loi boobu depuis 2007 mi ngi ci code pénal bi, te boobu Abdoulaye Wade mooy président de la République. Kon ku mel bu dee maanaam day accuser Macky Sall wax lu dëgg, jàpp naa ne Ousmane Sonko moo ko dàq wala boog.
Que la réforme constitutionnelle qui a été introduite par le référendum de 2016 n'a pas encore tranché la question du champ d'application. Nous avons saisi le gouvernement d'une question écrite en tant que député pour savoir si l'article 27 était applicable au mandat en cours ou pas. Et la réponse du gouvernement, par le biais de son ministre de la Justice, c'est qu'il ne revient pas au gouvernement d'interpréter la Constitution. Et donc, rien n'empêcherait le président Macky Sall, s'il parvenait à décrocher ce second mandat, de pouvoir briguer un troisième mandat en 2024 en considérant que l'article 27 n'était pas applicable à son premier mandat puisqu'il ne pouvait pas rétroagir.
La constitution du Sénégal, à l'heure où je parle, elle parle de ñaari mandat wu juróomi at. La constitution du Sénégal ne parle pas de mandat de juróom-ñaari at. Donc le mandat de Macky Sall 2012 2019, constitution du Sénégal du ko considérer. Non, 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 du ko considérer. Tu parles français, tu le comprends, je parle français, je le comprends. La constitution du Sénégal dit que La constitution du Sénégal dit que tout Sénégalais qui devient président du Sénégal a droit à deux mandats de 5 ans.
Mais ça, c'est grave, hein?
Macky Sall amagul mandat de 5 ans. Donc Macky Sall, ces deux mandats de 5 ans, selon la constitution du Sénégal, c'est le mandat 2019-2024, 2024-2029. Voici les deux mandats que Macky Sall peut briguer selon la constitution du Sénégal. Tey dinaa la wax benn confidence. Bu ñuy xeex Ablaye Wade ci troisième mandat bi, xam nga ñun nag, xam nga ñun politiciens yi, des fois dafa am ñu Yàlla bindee. Mante ñun, on savait que Abdoulaye Wade avait droit à un troisième mandat.
Il est modeste, il ne fait pas beaucoup de bruit, mais il est efficace. Et c'est peut-être cela le plus important.
Et puis c'est pas la première fois muy dem salon de bu doon complot. Bi mu njëkkee am problème ak salon de massage bi nekk fii Almadi lañ koy génne. Déglu ma rek, bu doon wax naa ko de, bu doon complot dañuy jël problème mu Almadi bi, jël problème bi amoon Mamel, jël problème mu ndaw si ñu génne, jël problème mu ndaw si nekk actuellement ak problème beneen bi muy lijjanti nii di ko étouffé ak bosu Aziz Diakhar, dajale ko ni ko tuy ca bu boobaa du ni complot. Xam nga lan lay mën a wax? Dañoo dem wax ak samay noon, dañ maa dajaleel samay noon, mais amu ci benn bu mu mën a wax nag sax complot lay doon. Madiambal bi mu naan Sonko moo leen gën a xam ni ko du complot, effectivement wax na dëgg. Avant présidentielle yi am na jéye bu rëy bu moom bu mu def. Macky Sall moo ni ñun ñëpp ay père de famille lañ. Man de bokk àndoon naa ak Macky Sall ci loolu, ni on n'attaque pas en dessous de la ceinture, on peut le battre.
Ñun loolu suñu yoon nekku si dossier bi, dossier vide la. Dama nga gérer ko sa bopp, dama nga jooy sa problème bopp, dama nga wuy ji. 22 heures nga génn sa kër dem seeti ji jigéen, dugg fi nga xamante ni amoo témoin, amul témoin, nga simmeeku ba set, loolu leeruñu. Mu simmeeku ba set, loolu leeruñu. Xamuñu yéen ñaar loolu fi doon def. Kenn ku nekk bu deewee ak akolaay taalawam. Ousmane Sonko, ñun dooñu convaincre si reyante. Say doom ñu ngi si bonne condition, ñun dañuy si yoon ut, dañ toor dañuy ut ko donc doo teelee donc suñu avenir. Sa doom yi nag bu fekkee te mën nga leen a tayle, tayle leen ñoom ñu génn jàmbaar. Doo mosoo dégg rey nañ doom président, mosoo dégg rey nañ doomu futur président, doom baadoole dañ dégg ne rey nañ leen. Sénégalais yi, xoolaat leen li ngeen def bu baax. Ousmane Sonko bu mu jara kenn ngeen ne reyante si àddina bi. Ousmane Sonko man jaraluma ko, te àdduna neex it ba ma defete ko. Kon Ousmane Sonko, combat bi ñu si wet trop, terrain baa ngi noonu.